Moo leen teg li leen moo leen fi indi, parce que ay doomu aadama yoo xam ne li ñu représenté ci réew mi mënuñu ko wax, parce que lépp lu ñu wax siru ci doomu aadama moom la ñu représenté. Xol bi bu doxul, dee rek moo ci topp. Sandaga moo doon xolu Ndakaaru, moo doon xolu Plateau, moo doon xol ba tasaaroo ci biir Afrique, ndax brassage culturel bi nga xam ne moo ci am. Kon damay ñëw rek, comme gars yi wax nañ lépp ba pare, ma sàppali rek di xamal ne Sandaga tey toj nañ ko, parce que dañuy wax ci cadre contexte, mënatuñ fee nekk di rappeler li fi xewoon. Fépp fuñ ko war a yuuxu, yuuxu nañ ko fa, waaye nopp yi ñu war a dégg dañ ñu dul dégg. Fépp fuñ ko war a wax, wax nañ ko fa, waaye ba tey saafara génn ci. Kii wax na ko léegi, mënoon nañu def nii wala naa wala naa, waaye ay taalube lañu, dañuy wéy ci ndigal ci sunuy kilifa ak sunuy sëriñ. Moo tax jaxasewuñu Ndakaaru. Nekkoon dinañ fi gis mai 68 wala ñu gis fi 71 wala 88, mais ñun loolu taxu ñoo jóg, parce que du ñu defar sunum réew ba pare di ko yàqaat, parce que ñun ñu ci bari avant indépendance la ñu juddu, ba ñuy defar Sénégal ba mu baax, ñu dugg ci indépendance. Kon suñ ko fekkee tey bay ci suñu waar, kon duñ ko yàq. Kon ku ñu séntu foofu ba nga xam ne du sotti. Bon, tey ci contexte bi ñu toll, Sandaga dañ ko toj te dañ koy defaraat. Ah, ñu sant ci Yàlla bu baax a baax, ndax dañu ne enfin le bout du tunnel, xaj na sunu njàqare dina jeex léegi, parce que loolu nekkoon na loo xam ne sunu mébét la woon, sunu yéene la woon, te bëggoon nañ ko, yàgg nañ ko réclamer. Mais nag bu mu nekk ay naxee mbaay, parce que naxee mbaay bari na ci réew mi. Dañ lay dig, wax la, tegal la montagne yaakaar, boo ca paree, pare nañ ca. Moo tax ñuy fàttali, parce que depuis octobre 2013, ça fait 8 ans maintenant, collectif boobu ñuy wax le collectif des sinistrés, mooy ñu tëjoon seen marché, tuxal leen, toroxal leen, mooy collectif des sinistrés. Ñi ngi leen recasé woon fii champ de course bi avril 2014. Boobu taxawal nañ 6 weer ci mbedd mi, ci koo xam ne chaque jour da nga daan xëy di joxe dépense, di dimbale ay doomu aadama. Kii wax na ko léegi, azaka joxeetuñ ko, te Yàlla xam na képp ku yëngatu Sandaga da nga daan joxe azaka. Azaka nag boo ko déggee mooy lu woom ba mën cee jox ñeneen ñi seen wàll. Loolu depuis 2013 dañ ko gëj a am, te waxoon nañ ko président mu dugg mu wax ko. Te tuxal boobu aussi dañ ñëwoon 24 mois rek lay durer, te boobu ba léegi, pour ma bañ a tasaare, boobu ba léegi seen naqar ñu ngi seen xol te gisaguñu solution. Ñi ngi toog di xaar, parce que jullit li ko war mooy gëm Yàlla, toog di xaar, waaye nag am na lu mu war a àndal. Léegi sinistré yooyu, wax naa la ñoom ñooy xolu Sandaga. Léegi nag bi fa jógee le 2 août 2020, toll na ci at ak quelques jours, quelques semaines. Loolu ñuy wax deuxième vague, parce que du ma leen wax de, gars yi dañoo juum de. Corona bi ñuy wax, 2013 la commencé. Nekkul tàccu la ñeent bi. 2013 la corona commencé, c'est pas 2020. 2013, 944 personnes, chef de famille ku nekk 10 personnes ci sa ginnaaw, ça fait presque 10 000 personnes yoo xam ne ni ci Sandaga lañ daan dundee. Waxuma yalwaankat yeeg, waxuma clando yeeg yooyu, ñooñu ñëpp nga xëy xañ leen seen outil de travail. Mais corona foofu la commencé, ñooñu foofu la seen corona commencé. Kon bu ñu ñëwee ba nëgë ni, ah, ñu jël ñu ne deuxième vague bi le 2 août 2020, ñoom la ñuy jëkkatiwaat foofu, ndax dañoo bëgg a defar marché bi, te marché kenn mënu ko defar te tojuloo ko. Ñun jàppoon nañ ne dañ koy defaraat rek, mais ñoom nee nañu ci mujjanteel gi, comme ni ko kii waxee, comité de pilotage amoon na fa. Président moo ko diggee woon, moo ne woon dina ko defar ci alalu boppam, ba ñu yaakaar ci ba liggéey ci comité de pilotage génn ci, ba ñu liggéey ci, am ci benn plan, plan consensuel. Consensuel mooy lu ñëpp àndandoo d'accord ci, parce que biñ koy teg, 13 démembrement état ña ngi fa woon, te biñ koy adopté sans réserve la, kenn amu ci contestation. Kenn CETUD rek moo ci amoon benn reproche bi muy wax, moo doon ñu arrière, libérer trottoir yi pour que piétons yi jotaat seen wàll. Ñu def ci biir plan bi un recul de 1,50 mètre à l'intérieur du marché pour que trottoir yi ñu mën ko libérer pour piétons yi.
Après ñu restituer travaux yi, toog di xaar. Ñu dem ñibbi, ñëw fii, néggandiku fi, ñu commencé liggéey bi. Dans 2 ans mu pare, ñu dellu si waat fii nag. Biñ koy liggéey, boolewuñ ñi ci. Man ñëw naa fi ñaari yoon, gardien bi laa fekk, mu ne ma seen patron nee na kenn du fi dugg, kenn du fi photo. Dem naa ba ca préfet wax ko ko, mu sa mu taxam lu ma. Ma ñëwaat encore, c'est la même chose. Donc implication amu fi woon. Moo tax gestu leen seen ginnaaw, ndox maa ngi nii taa, béton baa ngi nii, suuf saa ngi nii. Ça veut dire que ba léegi liggéey bi pareegul fii. Te bi ñuy bi yéen ñëpp gis ngeen ko biñ koy inauguré. Di inauguré lu parewul nag, aada la fi, aada la fi, tàmm nañ ko ñun. Mais fii li ma ci metti mooy depuis un an et poussière doo dégg kenn ne la bi ñaata, doo dégg ku la ne yokkal ma jaay la. Kon kañ fii defe naa ne inadéquation bi ñuy wax am na fi. Yéen ñii ñu ci bari dañoo téléphoné pour laaj fan la nekk.